Maa ngi leen di nuyu, su nekk sa tur ak sa sant. Man la Aïda Diouf, maire Aïda Diouf, dëkk localité Mbour Géej, jaaykatu jën laa. Voilà, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di am mbégte si yéen, di wax ne sama soppe, sama xarit Adja Ñaaña, Adja Ñaaña, métier moo ñu boole. Ay jaaykatu jën lañ ñun ñaar ñëpp, di ay mareyeur, ñu bokk Refepaas. Mu am bokk maam moom kuréel, mais am na kuréelu jigéen bu ñu bokk sa kaw, ndax moom UNAGEM la jiite jigéen ñi, man ma jiite FENAM seeni jigéen. Ñuy dem a dem ba jigéen ñi pêche bi yëpp ne dañuy lënkaloo doon benn. Ñu koy def nag à tour tournante, ku aye rek sa kenn foog mu jiite, ñi def ñu daal doxal bureau. Yàlla def keroog ba ñuy fal, mu seetlu man lu ma seetluwul woon sax. Dakar ay ñu fal Dakar, Thiès vice présidente, Mbour secrétaire général. Mu ne toon neen si bëgg Idrissa gi ngeen di wax, ne ma: "Aïda, xam nga ne Idrissa am na fi ñaari membre." Mu ne ko: "Yow, li ngay wax lan la? Ñun wax développement, ngay wax politique." Tellement que dafa nekk si deretam, moo tax xamul defet. Wax na dëgg, parce que defet dafa metti. C'était nga liggéey ba ñëpp xam ne liggéey nga, lu tuuti ñëw yàqal, waaye nag sunu borom la moo koy bëgge noonu. Xaj na lii ñëw mooy dàq. Te nañ leen gën a defaru, gën a takkaat jaaj yi, gën a liggéey. Fi ñuy dem mooy dina neex bu soobee Yàlla. Mais nag moment bi lañ koy liggéey, moment bi lañ koy gis, lañ koy jimbat, si lañ koy gën a suuxat. Ñu loolu mi ngi sunu ginnaaw. Munoo ne dama si sa njumte daal si ngay jàngat sa lu bëri. Li ñoo nag fait la force, dañ leen jéem a booloo, boole ndoo doole yi, boole ndoo xol yi, boole ndoo xel yi. May wax ne li ñu fi tax a ñëw tey, développement la, politique la, parce que benn mënu si dem bàyyi sa morom. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Ñan ñoo koy gérer? Ñan ñoo koy gérer? Bu ma yebee ma ne mooy ñun communauté bi. Communauté bi, ñun ñoo bokk suñu GIE, ñoo bokk suñu ay ndaje, ñoo bokk suñu développement. Tey boo demul fa ñuy daje, fa ñuy fa na sa di fa noccee, fekke woo ko, keneen moo koy def à ta place. Kon nga fekke ko di développer, dafay gën a am yoon, dafay gën a baax. Kon encore une fois, Al Ousseynou wax na lépp, Fatou wax na lépp, Fatou Diarra, Jacqueline wax na ko, Aram wax na ko, Jàngoone wax na ko. Dama siy ñëw rek parce que dañ tubaab naan la répétition étant pédagogique. Kon nañ si ñëwaat rek, muy si One Africa bi nga xam ne moo ñu boole, muy benn plateforme. Plateforme bi dañu ne 100 francs, 100 francs. Ñun à Mbour, xëy na bu doon ne tey amoon nañ salle, dañu leen defal benn PowerPoint, jàngal leen ñun ni ñuy doxale, parce que kii bokk na si ñun. Adja Ñaaña leb na jeexal, lebaat jeexal. Te defe naa ne mosoo fekk sax fu ñu koy joxe, Wave lañu lay joxe sa xaalis rek. Defe naa damay wax ne nano crédit, est-ce que du ñun la ñu si ñun la ñu sàcce loolu sax? Da dégg naa ñoom Wave la ñuy joxe xaalis, tellement que ñun mën nañ la lebal te duñ la gis. Mën nga waxtaan ak ñun, ñu wax la fi ngay teg sa tànk rek, ñu yónnee la sa xaalis par Wave. Mais nag yemuñu si 10,000. Moom waa nano crédit 10,000 la ñu commencé di tegal ay 5000. Ñun mën nga ñëw tey ñu lebal la 100 000, mën nga ñëw tey ñu lebal 200 000. Fan la xaalis bi jógee? Benn ONG la bu ñuy wax ADEPA, moom moo ñu subventionné. Bi ñu subventionné, c'était en 2019. Du woon ñun rek nag, ak sunu yeneen nawle la ñu woon, mais Yàlla dafa ñu dimbale. Ah, du ma kañ sunu bopp, mais damay wax ne les femmes, membres femmes yi nga xam ne ñoom la ñu wóolu, ñu jox leen ko, ñooy fay ba tey 3 millions àgg nañ si 10 millions. Kon bu ñu demee, kon bu ñu commencé ak 3 millions dem ba aujourd'hui ñu ngi am 10 millions, dañu ne ah, dootul yem Mbuur rek, nañ si boole suñu yeneen GIE yi, parce que am nañ, xëj na ñun am nañ finance bi, mais ñoom am nañ tamit lu ñu amul. Am nañ connaissance si formation, am nañ connaissance si production, muy waa Pambal yi ñii di former, di transformer les fruits et légumes. Ñun on a la finance, am nañ xaalis bi. Kon nañu jàppalante. Ku soxla xaalis si ñun, loolu moo waral tey defe naa Adja Ñaaña nga ne mën naa ñëw waxtaan ak jigéen ñi, xool ñoo xamante ne am nañ, nekk nañ dans le besoin. Kayit yi xam naa sama chauffeur moo ko yóbbu, xam naa nag andi moo leen ko fi ñuy jaar ba nu ñuy def ba ngeen am yéen tamit bokk GIE jàppale, parce que fa ngeen di affilier. Loolu la Adja Ñaaña kan wax, parce que ba mu dal na koo wax, xëj na comprendre leen woon, moo tax mënu leen defar benn GIE boo xam dafa taxaw. Mais bu leen neexee affilier fii, même bu leen soree, Fat Jara mi ngi fi, One Africa, G1 PEDAS encore mi ngi fi. Ñun ñëpp benn lañu, parce que structure bi nga xam ne moo ñu boole mooy One Africa, moo nekk sa kaw. Commencé nañu nag di denc si banque bi ñuy wax CGF Bourse. Xëy na bu ñu ko yaataloon tey, Xadijatu Diouf, Xadijatu Diak day ñëw Waxal leen lan mooy CGF bourse, muy banque de finance, banque d'investissement. La nga fa denc, la nga fa denc dafay jur. D'ici 3 ans lay mat 3000, 3000 yooyu, 3 ans 108 000 francs la, bëriwul. Ñun GIE Jàppalante dañuy dem ba 30 000. Am na ñuy def journée 1000 francs comme ni ko la trésorière waxee. Dañuy dem ba ñi am na ñu joxee tamit 15 000 par jour, 500 francs par jour, 15 000 la. Moom mii di wax, sama benn xarit boo xam ne man waxuma ko woon, mi ngi bokk sa groupe bi rek, Al Ousseynou moo ko wax barki dem, joxe ne 90 000 la, moom bokk na. Même diaspora bi dañuy bokk, am na ñoom dañuy denc seen xaalis, dañu ko fay denc. Kon pourquoi pas ñun? Te boo gisee ñu xam ko nag, c'est grâce à One Africa, muy Al Ousseynou Ba, muy ku baax, ku bëgg jigéen jëm si kanam, ku bëgg jàppale jigéen. Kon nag ndimbal na si fekk loxol borom. Ñun la ñuy bëgg a dimbale, mais nañ dimbale d'abord suñu bopp.
Xam naa dañu yàgg yàgg fii, moo tax ma yàkkamte wax ak yéen tuuti rek. Man Al Ousseynou Ba laa tudd, ma nekk One Africa. Xam naa xëy na ci yéen ay politique, man defuma politique. Man changer système laa bëgg, ñu am développement. Comme li ma leen di fàttali bés mu nekk ci réew mi ñu nekk, bu ñu doon séddale boru réew mi, ku ci nekk dana am 400 000 francs bor. Parce que 16 millions d'habitants lañ, te ñi nga am 7000 milliards de dollars, de francs yu nga xam ni dañ ko war a fay. Te bala ñu falee suñ budget, li ñuy njëkk a def mooy génn ci 1000 milliards fay bor. Chaque année noonu la ñuy njëkk a def bala ñu def leneen. Kon réew moomu, tàllal sa loxo di ko ñaan jaaduwut. Beneen itte bi tam, banque yi, su ngeen fa demee di leb, xaalis bu bari lañ leen di fay ko. Kon benn yoon rek ngeen ci mën a génne mooy seen bos. Su ma leen waxee dëgg, su fekkee ne suma sago, même lii sax du am. Lii man maa ko dem njëkk a jàngi Inde. Man la Sénégal, yaakaar naa maa fi njëkk a génn en 93 dem jàng li nga xam ne ci Inde. Temps boobu ñu ngi koy tudd Rural Credit Management System. Bi ma ñëwee, ma bind ci rapport bu gudd, mooy nan la ñuy fexe ba suqali monde rural bi ci ay bor yu ndaw, ay borantu yu ndaw. Mais ma def ci rapport bu gudd, mais après xamatuma. Ma dem Amérique, boobaa léegi xaw ma woon lu ci xew. Bi mu ñëwee fii laa gis avec yi. Mais yoon bi ma leen jox, parce que lii après da ngeen koy tas, jënd ko ay ginaar, jënd ko ay mbubu, fayal ci seen doom yi, at mu nekk seen jëkkër yi lekk mu jeex tàkk, fa lay am. Ñun yoon bi ñu tàmm, yoon bi ma xalaat ne moom ngeen war a jël, mooy créer industrie. Comme maa ngi sant bu baax Soxna Aïda Diouf, mi ngi jóge ba Mbour, yor groupement bu mag foofu muy GIE Jàppalante, mu ànd ak trésorière am, mi ngi fii nii. Et aussi ma gërëm aussi Fatou Diarra mi nga xam ne moo yor groupement One Sénégal, jiite ko fii tamit, vraiment di def lu baax, moo ko aussi Jacqueline Thiaw mu nga xam ne moo yor GIE One Africa fële ci Pambal. Parce que ñooñu d'accord nañ ci idée bi ne yoon bi ngi ñu war a jël mooy ku ci nekk teg sa 100 francs par jour, weer bu ne mu nekk 3000 francs, ñu denc ko, fàtte ko. Doo ko jël at, doo ko jël 2 at, doo ko jël 3 at, parce que li leen di yàqal lu bëri mooy yàkkamti. Il vous faut, pour ngeen am xaalis, il faut ngeen tey benn, il faut ngeen denc ko ci institution bu ñu wóolu ñaar, ñett, il faut ngeen di xool seen xaalis, il faut aussi ngeen am vision ne ah, ñun industrie lañ bëgg a def. Su ngeen amee 50,000 jigéen yu teg 100 francs, xam nga ci 3 at ñaata xaalis la? 5 milliards 475 millions. 5 milliards 475 millions bu ko 50,000, 50 000 jigéen tegee, waxuma la gouvernement Sénégal, mais gouvernement Amérique, yeneen gouvernement yi dañuy ñëw yokk seen xaalis, ngeen gën a am xaalis te dootu leen ñàkk ba faaw. Mais yàkkamti ngeen te du ngeen am, parce que man jigéen ñi ma fi bàyyi woon 30 ans suma koñ, bu mu ñëwee ba léegi ñoo gën a naax saay, ñoo gën a ñàkk doole. Nga 3 at, 4 at ngeen muñal seen bopp, dajale seen xaalis, xalaat ne ñun dañu war a créer industrie. Seen transformation bi, da ngeen war a am usine boo xam ne au lieu de 100 bouteilles ngeen di def, ngeen mën a def 4000 bouteilles par waxtu. Fexe ba Auchan yëpp am seen li ngeen di jaay. Ngeen mën a fexe ba defar seen i. Démb maa ngi suma benn jigéen mu ngi ma jox ay kii yu rafet, ay napp table yu rafet yu nga xam ne xam naa lu mu ko jaay fii cherut, mais su ñëwee Amérique dafay am prix bu gën a am doole, bu gën a baax. Am na lu bëri fer sax, fer da ngeen ko ñàkk solo, mais Amérique dafa am solo, parce que fer bi am na ku ko jënde 2000 francs. Te man gis na jon won naa law bi yoon, parce que jënd naa ci 500 000 francs. Moo woon leen gis nga 500 000 francs laa ko jënde, mais ja yóbbu naa ko Amérique, jaay ko mu 2 millions de francs. Kon am ngeen itte pour defar seen bopp, mais organisation benn.
Comme ni Alxuraan wax rek, Yàlla Alxuraan dafa wax ñetti mbir. Mu ne wal asri, maa ngi génn ci time, innal insaana, naka doomu aadama, la fi xusin, ku perte la, illa alladina amanu, ba mu des ki gëm, wa amilu saalihaati, muy def lu baax, mais watawaasaw bil xaqi, mu teg ko ci dëgg, mais watawaasaw bi sabri, mu teg ko ci muñ. Si vous n'avez pas la patience, vous n'allez pas réussir. Il faut avoir la patience, il faut avoir la détermination. Su ngeen gisee lu baax, ngeen bokk ci. Ñun nag jël nañ option. Première chose moo vous digitaliser, ñu xam yéenay ñan, ngeen bokk ci ay mbooloo, ñu ngeen am doole. Ñaar, ñu fexe ba nga xam ni da ngeen créer lu may wax noonu, 100 francs yooyu ngeen jéem a bokk ci AIDA wala ci One Sénégal wala ci Jàppalante wala kii PEDAS. Ngeen fexe seen 100 francs yooyu di nga ko teg continuellement, te fexe tam di am résultat. Su ngeen toggee réunion, ngeen xam ni ah, fii lañ nekkoon ren, fii lañ nekk ren, fii lañ nekk. Ñu fexe boole leen ak société yu mag yu am doole, ngeen liggéey. Loolu mooy mbir mi ci man. Loolu foofu laay taxaw di wax. Léegi Yàlla dimbale nañu, ñu ngi partenaire ak lycée technique, am nañ ay partenaire américain ak yu demee noonu. Itte boobu laa bëgg ngeen taxaw ci. Ci loolu laay wax, maa leen di ñaax ci loolu. Incha Allah Ahmed dina leen bàyyi ak ay feuilles yu nga xam ni da ngeen ci war a bind seen tur, seen sant. Ñi nga xam ni photo wuñu leen woon ci mbokk ci One Africa, ku ci bëgg photo wu, xam nañ suñu bureau, mën na ñëw foofu ñu def ko, parce que tey jii dafa am suma benn doom bu war a am jëkkër jabar, foofu laa war a dem. Mais encore une fois, ma ngi leen ñaax pour ngeen ànd, ngeen nekk benn. Sénégal bu ngeen wax ne du dem, Sénégal boobu dafay dem, mais dafay dem par force. Ah, Sénégal Yàlla dimbale na ko, mais nag man li ma ragal ci yéen mooy ngeen nekk ay mbindaanu tubaab, parce que tubaab bi daa ñëw fii par force. France dégage mënul nekk, parce que bu boobaa Sénégal yi dañu war a dégager France, dañu war a dégager Amérique, dañu war a dégager fépp. Adduna bi léegi benn àdduna la. Il faut ngeen mën a yaatal nit ñi dëkk seen biir, mais ngeen moom seen réew ba kenn ku ñëw fii nekk seen mbindaan. Mais bu ngeen demee ba nga xam ni tubaab yi, yéen mbindaanu tubaab yi ngeen di doon, loolu jàdduwul. Da ngeen di war a fexe ba dajale xaalis boo xam ne moo jënd seen tool yi, dajale ay xaalis boo xam ne yéenay defar seen usines yi. Su ngeen ko defut, xam nga, tout le temps maa ngi dégg ñu naan Macky Sall dafa war a jox train bi, dafa war a jox yoon bi Sénégalais yi, dafa war a jox tali bi Sénégalais yi, dafa war a jox Sonatel Sénégalais yi. Mais li ma gis ñu jox ko Sénégalais bu nekk dafa mujj yàqu. Du ngeen ko toppatoo, man ngeen beesal mbir. Stade bu ñu dem barkaat dem, nu mu tudd? Arena. Dafa beesoon dàq rafet, mais demal ci biir foofu, commencé na yàqu, te gestion bi sénégalais lañ ko jox. Kon man li ma gëm te yéen ngeen war ko def mooy suñ réew mi, suñ ko bëggee defar, kenn du ko defar bala nga tabax étage, tabaxal nit. Nit boo xam ni tout le temps lu mu yor, bu lekkee banaana sànni ko ci suuf, su naanee mbuusu seen mbuus yi ngeen di naan ci suuf ngeen koy sànni. Ah, bu seen kër yi setut, biti bi setut, mbedd mi setut, réew mi setut, ku ñëw loolu lay gis. Seen marché yi la même chose. Dañoo wax ne Auchan waru fi nekk, mais Auchan su ma fa demee dafa set, dafa réglé, prix yi xam nañ fu mu nekk. Su ngeen demee seen marché yi, ñuy jàmb carotte bi ci seeni tànk, jël jën yi tekk ci suuf, weñ yi nekk ci kawam, ah, ba ngeen lekk banaana sànni ko ci suuf, ndox yi fu la neex nga tur. Loolu duñ ko soppee réew. Te su ngeen demee Amérique waaru, ah, états américain, ah, américain yi kañ moom. Déedéet, yow sa bopp boo mënta soppi kenn, soppi sa bopp. Neel man suma bopp, man dootuma sànni dara ci kaw suuf. Man ci suma bopp, balaa kenn, góor ak jigéen ñëpp, Yàlla waxul kenn ne jigéen moo war a togg. Jigéen bu góor bu toggut na raxas ndab, góor bu toggut na yëkkati mbalit, bu ko toggut mu dem marché, bu toggut mu bale. Mais góor yoo xam ne dañuy toog bëgg naan ataaya, bëgg lekk, bëgg ba, ah, make sense. Donc
Déglu leen, lii jeex na de.
Dama wax ni dama ko gëm. Góor boo deful dara, boo deful dara, au moins sax boo demul deful loolu yëpp, nga sant sa soxna ci lu mu la defal.
Parce que temps bi ngay dem liggéey, moom tam mi ngi liggéey, war a liggéey kër gi. Bu war a xëy dem marché, dafa war a dox dem foofu. Bu ñëwee, elle va passer 2 heures de temps mu togg. Su paree mu war la tegal, bu paree mu war a teggi, bu waree bu après mu demaat marché, war la toggal añ wala reer. Bu paree après mu war a ba pare daal di ñëw tëdd ak yow en plus. Ah, te yow doo jël temps sax pour xalaat ba neexam. Loolu make sense.
Fayoo ko salaire.
Te fayoo ko salaire. Te ba pare moo tax da ngeen war a dajale seen xaalis benn ñaar tam, ngeen xam seen droit. Même islamiquement da ngeen war a xam seen droit, xam privilège. Mënoo dem ci kër nga sëy foofu, am fa juróomi doom, góor bi mer benn bis fase la, génne la ci kër bi. Kër boobu yaa ko gën a moom ko moom. Te soo xamoon sa droit islamique, islam daf la may kër bi kenn warul ci génn. Mais parce que jéemu leen ko jàng. Maanaam li mu bëgg seen daje yi, bu ngeen ko dajee, bu ngeen dajalee seen xaalis ba pare ba def ko ci système yi ma xalaat, ngeen toog am benn xalaat ne tey dañ bëgg a jàng dara lu ñu xamut woon. Su ngeen ko defee 2 ans, 3 ans, da ngeen di nekk ay nit yu responsable, yu am xam-xam, te góor yi dootuñu leen sonal sonal boobu. Parce que man Sénégal góor yi laa gën a mere fii, parce que jigéen ñi laa gis itte yu war a am, ñoom ñoo koy def. Yal na Yàlla gën leen dimbale, Yàlla mu gën leen suturaal. Encore ma ngi leen présenté Demba ci itte bu ñu nekk. Ku ci moo ci gën a, moo ma ci gën a man, moo ci gën a raw ci lu may def. Et aussi jigéen ñi dama leen gëm. Wax naa ko Demba barki dem, kii boo nekkee moom, bu julli jotee moo lay njëkk julli, bu dee wax dëgg moo la koy njëkk wax. Te muy ñoom ñi ñëpp tamit mën nañu wax wax bu tàng, mais da ngay xam ni seen wax yi ci seen xol yi lañ ko jëlee te dañ ko gëm. Su ngeen ànd ak ñoom, j'en suis sûr que vous aurez la victoire. Maa ngi leen jéggalu, dama war a dem. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mbooloo mi fi teew, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Ñi ma bokkal dëkk bi ak gan yi nga xamante ni tey dañoo déplacé wu ñëw seet si ma fii ci Médina Fall, ma leen di nuyu, jiital ci Al Ousseynou Africa, di ko nuyu bu baax ak ñi mu àndal, waaye di nuyu itam madame la maire Aïda Diouf Mbour ak ñi mu àndal ñépp, ñi jógee Thiès ak ñi jógee Pambal, ñoom ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen wax bisimilah, di am kontaante nag boo xam ne am na commencement waaye amul yemukaay ci ñëw bii ñu ñëw fekk si ma fii tey ci Médina Fall. Ma leen di dalal. Ba loolu paasee, ma am lu ma ci rax gannaaw gan yi. Gan yi nag, li leen fi indi du jataayu politique. Aïda mi adjointe au maire la Mbour, di femme mareyeur. Foofu la nu Yàlla boole ci niveau national. Mu am benn kuréel gu naan REFEPAS, réseau de femmes national international. Présidente ba nekk Dakar, may première vice présidente bi, moom mu dëkk Mbour di secrétaire général bi. Loolu moo nu boole ci PES, ci développement. Ba Yàlla dogal ni tey jataay bii bu amee, ci moom la ko Yàlla jaarale. Kon ma koy sant di ko gërëm. Yàlla dogal nag ne nag ñoo bokk fu nu nekk di yëngatu ci parti Réew mi. Man maa nekkoon adjoint au maire, maa wàcc, moom nekk na adjoint au maire Mbour ci Benno Bokk Yaakaar, ci parti Réew mi. Ma koy félicité, di ko ndokkeel, di ko ñaanal, ndax lu ne mën na ko am, ndax xolam bu rafet. Ci bu ngeen demee ba kàddu yi jib, daa ngeen di xam ni jàmbaare ngi, macha Allah, ko rafet xol a ngi nii. Ma leen di gërëm nag, ndax daf fokk ma am lu ma ci rax ci wàllu politique, ndax dama ànd ak yéen 22 at di campagne. Fu 6 heures jote rek ma gañe, ma xaw ma defet. Man gañe rek laa ma sax xam, xaw ma defet. Waaye nag nguur gudul gu Yàlla du mën a continuer noonu, dafa am fu mu war a yem. Yéen ñi ma ko àndaloon nag, ngeen ànd ak man ànd bu rafet ba fii nu koy waxee. Di leen ci gërëm, di leen ci sant. Ma nekk ki yéen nekkin bu rafet. Sama remplace du yomb fii ci Médina Fall, du fi yomb. Waaye nag yal na nu Yàlla jàppale ba ma am ku mel na man. Ñi Yàlla dogal ni ñoo gañe, maa ngi leen di ñaanal. Yàlla na nu commencé nañ ci bisimilaay, Yàlla na nu eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar bi askan wi am ci ñoom ba teg leen fi, yàlla na leen Yàlla jàppale ba nu matale ka. Maa ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di leen ñaanal daal fi nu bëgg a yegg ñoo ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale ci li leen Yàlla jox. Ànd ci ak mbégte, ànd ci kontaante, ànd ci xol bu sedd guy, ndax lépp Kees la, lépp doomu Kees la. Kon macha Allah, di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak man toujours. Di nuyu nag sama président parti Réew mi, monsieur Idriss Seck, di ko nuyu bu baax. Di nuyu sama monsieur le maire bi nga xamante ni moo wàcc, di Mamadou Lamine Diallo, di gor, di jullit, di yaaram, am taxawaay bu mat sëkk ci Thiès Nord. Te bu sa kanamee daa ngeen xam ne ko amoon taxawaay la ci Thiès Nord. Waaye nag Yàlla moo yore programme, fu mu la ni fii nga yem rek doo ko paase. Ndax ki nga xamante ni moom la remplace, 5 at la fi am, waroon am 10 at, foofa la ko Yàlla yemale. Moom monsieur le maire 10 at la waroon a am, am 7 ans, 7 at, foofu la ko Yàlla yemale. Moo am taxawaay ci Thiès Nord nag bu mucc ayib, bu ñëpp teg seen bët. Wolof Njaay nag dafa wax ni lu yàgg dana mës a leer, dana mës a leer. Man dafa am loo xam ne foog ma leeral ko fii, ndax dafa am ñu bëggoon mairie bi nga ba seen làmmiñ naan man monsieur le maire daf maa jox juróom-ñaari kër. Giñ naa ko ci Serigne Babacar ci sama wasila wee amul, masul am. Kaka doon wax man la àndaloon, maa ko tete ci liggéey politique ba mu réussir. Benn ba ma am la am ci Lamine Diallo, joxuñu ko. Fa mu ko jëlee ci ville, muy conseil ville, may conseil ville, fa la ñu ko joxe benn, jox ma benn, mu jaay jënde oto. Man ma am nu ma ko def dugal ci population bi, ndax yéen xam ngeen ne li may séddalee bu dul ci sama ñaq ak sama poosu njaboot gi may jàppale, xam ngeen ne li may séddale fii jéggi na dayo. Man nag duma lekk wax ci kenn. Monsieur le maire bu ma joxoon juróom-ñaari kër, giñ naa ko ci Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, danaa ko ko delloo. Billaahi wallaahi taalaay amul. Kaka doon wax nag dafa bëggoon fi ma placé Lamine Diallo placé fa mu toog fa, waaye moom man a yem, kenn jàllu ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ci kooka lebalu ma ko loola, lu baax laa ko lebal. Mu am problème, ma takku ba dëgër, gisul kenn ku dul man. Mu wër ci dëkk bi di ma yàqal. Waaye xam nga kan laa yërëm? Ka jóg ni yaa ngay yàqal meer ñaaña, yaay yàqule. Xam nga lan moo ko waral? Xol bi moo rafet. Wasalaam. Di leen gërëm, di leen sant.
Tardé, waaye loolu lañ doon wax, dañu ne Adja Ñaaña xëy na yàgg na, du c'est pas la première fois nga oo leen, oowoon ngeen leen si. Yóbbu nañ leen wana.
Waaye booba moom kii waguma ak moom. Booba xamanteeguñu.
Voilà. Boo gisee moom mu ne dafay affilié wu GIE jàpp, bu sañoon day taxawal GIE comme ñun.
Fii.
Fii ngeen bokk si, mais bu boobaa yéen da ngeen di jënd carte membre yi, da ngeen di ut seen cotisation comme ni mu koy waxee, def seen kees ba keroog ngeen di matal. Ñun nag fekk dañaa pare ba pare. Moom Yàlla def mu doon si leb di si leb, mu ne ah, samay membre yi de bëgg naa ñu jàppale leen ñu am si. Loolu moo waral tey ñu ñëw fi tey. Léegi loolu mi ngi dépendre, ma ne ko mi ngi dépendre bu fekkee, parce que ñun pour nga bokk si foog nga affilié wu à CGF Bourse, sa xaalis foog nga denc ko. Ñun loolu la ñu wax. Actuellement ñu si 146 membres. Léegi bu fekkee moom dafa ne ah, est-ce que jigéen ñëpp dinañ ko man, loolu la xalaat, dafa ne woon sax leen di cotiser seen mois yi nga xam ne moom lañ fa def 3000 3000, parce que xaalis bi yow yaa koy moom après. Moom mu ne kon naaj, ma ne ko ah, loolu dina métti, boo bëggee ku ne ay 10 personnes nga bëgg leen di cotiser, est-ce que loolu du métti? Loolu la ñu wax. May la kon jëlal ñaari femme nga cotiser leen, ma financé la 600 000. Bu ko defee nga jox leen, yaa xam 50 000 50 000, bu ñu fayee ba jeexal wala beneen yoon encore ñu daal di leen financé waat. Loolu moo tax bi may ñëw ma ne ah, naa nag trésorière mu dégg li may wax, ba bu ñu demee GIE jàppalante mu ne ko sotti si bureau bi waxtaane ko, doo ko ànd si saya bi. Mais moom yàgg na ñu ànd, yàgg na bénéficier aussi prêt bi aussi. Te sax mosul ñëw sax bindu, par téléphone lañ koy waxee, mu yónnee ma ay documents am. Xam ne chauffeur bu ñëwoon léegi moo leen documents yi nga xam ne moom la ñuy remplir. Bu leen neexee aussi individualité, waxoon naa ko, ma ne ku mu neex si yéen groupement bi, moom nga jox ko ko individualité, mu ne man bëgg naa nga lebal diw 100 000 wala bëgg naa nga lebal diw 200 000, dañ lay defal fiche, sa xaalis téléphone ngay toog rek mu fekk la fa.
Ndigal ma am ma ko ci doole. Waa xam nga Al Ousseynou mi fi jóge, dajale woon naa fii ay responsable pour yóbbu leen. Moom Ngent la dëkk, Ngent la këram ne, fa la biroom ne.
Am na groupement yi ma fa yóbbu woon. Ba mu demee, ah, li mu wax fii rek la leen wax: kenn ko ne bés bu ne 20 dërëm da nga koy versé. Léegi bi mu leen ko waxee, ah, xëy na ñoom dalul seen xel. Ñi ma jotoon a yóbbu dalul seen xel. Ba nu ca jógee, yóbbu naa fa ay ñetti yoon, yóbbu naa fa ay groupe ba ñu fotowu fa def lépp. Waaye 100 francs yi mu ni bés bu ne da nga ko war a versé, ñoom la ñu doon calculer 100 francs yi fu mu war a dugg, fu mu dul dugg.
Loolu bëggoon naa ko leeral.
Ah.
Loolu bëggoon naa ko leeral.
Waaw, bi loolu amee, mu am ñu ni ñoom dañu ciy bokk. Yàlla dogal nag man ma ñëw rek, man ba ma leen di yóbbu fekk na bokk naa ci kii ba pare. Man ma bokk, weer wu dee ma jox yéene sama 3000. Xam nga ba ca 20 weer wi 3000 la, ndaxte bés bu ne mënoo di weer si 20, xanaa ngeen wut kees di ko fa dajale. Ba ma leen ko joxee, ñu laaj ma sama photocopie d'identité ay demi ak ñaari photo, lebal ma 20 000, ma fay ko 10 weer. 10 weer laa ko fay mu jeex. Taaye xam naa yàggul lool. Ba mu matee, mu ni ma dama la koy dupleel, jox la 40 000. Ma jël, ndax man ba ma xamee lii ni amal na njariñ samay responsable yi ànd ak man ci liggéey bi, dama leen yóbbu. Ba ma leen yóbboo nag, dalul seen xel. Man ma defal sama bopp, man ma defal sama bopp nag. La ma def, maa ngi ci gis njariñ li. Ci 600 ya ma fay joxe, maa ko moom. Dëgg la wala du dëgg? Ah, maa ko moom. Barka démb nga ni ma 20 20 yi maa ngi yéen nu ngi yóbbu léegi banque 1 million. Xam nga wax nga ma ko. Nga ni ma nag su ma ñëwee ba ñu waxtaan ba pare, weer yi jot a rëcc nga xam ni man teg naa ko, man duma ci bokk, ndax man teg naa ko, lebal nanu ma. Nga ni ma nga tànn ñaari jigéen, ñaari responsable, nga versé leen weer wi rëcc, juróom-ñaari weer la, day nekk 21 000. Juróomi weer yi 15 000 la, ñaari weer yi 6 000 di 21 000 moom lay doon. Mu ne ma boo ko joxee la 5, kenn ku ne danaa la jox 60 000, nga dugal ko ci groupement ba, partagé leen ko. Ci lii lan waxante li, ci lii mu wax, bu soobee Yàlla dara du ci tebbeeku. Lu mu la wax dana ko def, macha Allah. Muy kenn ci man di ko baax. Yàlla booleenu nag ci PES niveau national, ñu nekk fa ay kilifa. Yàlla boolewaat nu ci politique parti Réew mi, mu goree na man rek nekk fa ba tey jii lañ, ren jii lañ ko def adjoint au maire. Keroog ba nu falee, 3 fan la nu am sali. Ma ni ko Idriss Seck da am na ci bureau bi ñaar, am na ci premier vice présidente, am na ci secrétaire général, waaye bu Macky Sall wootee du ma dem, ndax parti Réew mi laa bokk. Ñu may reetaan naan ma di nga dem da, ndax it da nga war a xam ni politique ak développement du benn. Da nga war a dem liggéeyal sa askan. Ba Yàlla dogal nag mburóo meeg sow ma ñëw, ma ne ko ah, tey de bu ma Macky wooyee danaa wuyu ji, comme ci xama doon koy waxee, su ma wooyee danaa ko wuyu ji, comme sama président dem na, bu demee ma dem. Waaye man maa bindoo noonu, man bu ma jàppee rek jàpp naa, du ma ŋarale, du ma tricher, du ma war, du ma ŋarale, du ma tricher, du ma war. Ku ma jàpp, jàpp naa la, du ma la bàyyi, rawatina ak moom président Idi, ndax bu ñuy wax Médina Fall, gannaaw Yàlla moom la. Lépp lu nu mën a jariñoo fii tey ci Médina Fall, moo ko fi def. Boo demee Angle Mor Jaxeer, tali ba jóge foofu ba école 2, moom moo ko fi def. Poste de santé numéro 1 bi nekkoon fii, moo ko fi jëlee yóbbu ko Don Bosco. Macha Allah, nit ñi di fa faju. Ma ni que poste de santé numéro 2 nag, noonu Médina Fall 2 laa dëkk. Mu ne amul problème, daal di ñuy defal poste de santé numéro 2. Mu ngi fii, Moustapha Ndiaye mooy président bi, maa ngi moom ñoo ànd inauguré ko fa, inauguré ko, Idrissa moo ko fi def. Ma ni que nag ñun de bëgg nañu foyer de femme bu jigéen ñi liggéey. Jee ñang mais moo ma ko conseillé, ndax dafa ni lii laa bëgg a liggéey ci dëkk bi. Conseil municipal bu ne xalaatal nga dolli ci. Sama premier mandat mairie ville, ma dugg kër jee ñang mais ni ka président Idrissa de, monsieur le maire de moo ni nii, booba sax ministre d'État la.
Nee na li mu bëgg a liggéey ci dëkk bi, conseil bu ne demal nga xalaat nga dolli ci. Jeeñang ni ma case tout-petit ak foyer de femme, foyer bu jigéen ñi liggéeyee, case tout-petit bi sunu set yi di ci jàngi. Ma ne ko nu naan mbay mbu bindal, mu bind. Ba mu demee ba samay document demee, baat ak tontu la ko def. Indil ma case tout-petit ak foyer de femme, maa ko bind, maa ko fa def. Mbaaxu jang waroon na fa ne ba ma koy jël pour mu liggéey fa, nekku fa. Mbaaxu ñëw na ba ma koy bind, neewu fa. Ci école Cheikh Ibra Fall ma nga fay liggéey ba léegi. Maa ko bind, président Idi defal ma ko. Kooku lan laa koy faye? Ànd ak moom ba sis kalaamo, du ma ko wor, du ma ko wan gannaaw. Lu ma am ma bokk ko ak moom. Bu ñàkkee ma ñàkk, bu politiquee ma politique, bu arrêté ma arrêté. Ndax li ma defal fii kenn defalu ma ko. Nu naan déet na waay. Fédération femmes marières de la commune de Thiès, may présidente bi. At moomu mu yëkkati 3 millions jox na ko sukkaru koor, jox ma ko man may mën a ab salaay. Damay jaar ci tur ndax li may wax dëgg la. Ma ne que ñii tolloowu ma ak ñoom mbooloo, tolloowu ma ak ñoom mbooloo. Mu ne amul problème, jox leen. Ba nu seddalee 3 millions yi, mu ne ma bu subaa ministre de finance danaa ko booleeg yow, mu dolli la beneen million, muy ñeent. Ñu am ko ne benn, ma am ñaar di koor. Ñu jege sa tabaski ñëw, mu yëkkatiwaat ñetti billet ya, Adja ñaañe benn, may mun a benn, ab salay benn. Ma ni ko maire Woré Mbaye, yal na Yàlla seral ya xam ca fa mu tëdd. Fédération femmes marières de la commune de Thiès mooy présidente bi. Nanu jox ab sa jox may mën a jox yaa waree ma bàyyi ba déwén. Ñu dem wax ko, mu ne amul problème, amul benn problème, nemal ci Awa Gueye Kébé mu jox la beneen béy, muy ñeenti béy. Ngeen ànd dem aji, ñoo ànd aji ndoo. Élection législative yi passé, mu def ma 14e position liste nationale. Yàlla moo ma jàllalewul, ndax Yàlla moo yore programme am, waaye moom yéeneem yegg na. Kon kii man maa ngi ci gannaawam ba sis kalaama. Di nuyu nag sama maire Mamadou Lamine Diallo, comme wax naa ko sànq. Di nuyu sama ministre Yankhoba Diattara. Sunu seen jotaayu tey bii dugal na ci loxo, jàppale na ma 20 000. Maa monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ma koy sant, da kaa dégg rek jox ma ko. Ubbiloo na ma juróomi compte bu ne 500 000 di 2 millions 500 ci dana tegu ci sama loxo bi, ma andi ko ci yéen. Bu leen yaakaar ni nun suñu financement yi ma doon lijjanti rek élection yi taxoon. Déedéet, élection yi passé na, financement yi dana tegu ci sama loxo, danaa leen ko tegal ñi nga xamante ni ñoo ànd ak man ci liggéey bi ci ngor nag. Ndax man ku gorewul comme man du nu sore, ndax man gor su set wecc laa. Du ma wor, du ma ŋarale, du ma tricher. Bu ma nee waawul waaw la, bu ma nee déet déet la. Maa ngi ci gannaawam nag, fu mu nekk maa nga fa. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Li ma yéene ci yéen, yàlla na ko Yàlla yeggal. Ndax man bu doon man rek, bu doon Adja Ñaaña kat nii kese rek a dong, man bu ma neexee du ma génn sama néeg bi. Lan moo ma tax sonn? Gor yi ma topp ay ati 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 at di ànd ak man, fu ma leen woo ñu wuyu ma, bu élection jotee ñu woteel ma. Ñoo ma tax sonn. Moo tax ma bëgg a daw di daw ba fay leen, bala maa jar retraite jox leen yéen. Bala may bàyyi, dama leen bëgg a fay li ngeen ma defal, li ngeen ma lebal. Yéen waa askanu Médina Fall, aw ma seen pay, Yàlla moo am seen pay, Yàlla na ma leen fayal. Ñi nga xamante ni ñoo gañe mairie bi nag, maa ngi leen di ñaanal. Commencé nañu ci bisimilah, Yàlla nañu yeggale ci alhamdulilahi rabil alamina. Ñun itam ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, yal na Yàlla jox nu lu ëpp a mairie bi ci darajay Mohamed. Di leen présenté nag Jali Diop Male, nga xam ni fii la dëkk, Mati Seye ko jur, mu dëkk Médina Fall, di femme développement. Moom it dafa ñëw pour yokkaleen bac yi ma fi doon séddale, bac ya yi ma fi doon séddale mu jógee mairie, ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Procès ba moo ko gañe, teg ko ci loxo monsieur le maire di jigéenam. Ca la ma joxoon, ca la ñu ma joxoon bac yu bari, ma leen koy séddale. Moom mii dafa ñëw tey pour jàppale ma, ndax man bi élection yi passé dama sonna.
Bi ma sonnee, sama doom bu naan Malick Diop moo ma jël si ci otoom, yóbbu ma Mbour 4, ni ma da ngay noppal foofu, jëkkëru Ndiira. Foofa laa ne woon. Am fa ñu ni ma weer nga fay toog noppalu. Man leen waaw. Ma am 13 fan ni ko damay ñibbi. Mu wax ma ni ko dama ni damay ñibbi. Yaay noppaloo? Ma ni ko noppaloo naa ba pare, damay ñibbi. Ma dellu siwaat fii ci sama kër gii nag, solaat sama dàll yii nag, takkuwaat ba dëgër, teg sama tànk fa ma ko tegoon, fas yéene liggéeyal askan wi Médina Fall, ndax awma seen pay, ndax lépp luy ceeru parti bi ma ne dana tegu ci loxo meer ñaaña, ci meer ñaaña dana ca dem, ci dana ca jëf. Bu dee xaadir yi, ceeru parti bi dana ñëw, danaa ca dem. Bu dee murit yi, ceeru parti bi dana ñëw, danaa ca dem. Bu dee tiijaan yi, par ceeru parti bi dana ñëw, ci man donga lañ koy jox, ci danaa fa teew, teewal fa. Bu soobee Yàlla, tey jii laa ko gën a man, tey jii laa ko gën a def. Benn juróomi dërëmu politique nag la may jëlee ca mairie ba, lu néew la, matul 20 000. Balaa weer di dee danaa ci ñàkk teg lu ko ëpp, dugal ko ci askan wi. Man lu ma ñàkk gannaaw Yàlla, politique moo ma ko xañ. Waaye nag ki ma koy defal jaral na ma, ki ma koy defal jaral na ma ko. Liy jóge ci sama ñaq ak sama ay mbokk ak sama njaboot xajul ci kër gi. Leer na kii nga xam ne mooy tiire ji di ma jox, xajul ci kër gi de. Dërëm, juróomi dërëmu politique demul ci sama kër gi. Sama njaboot ma ko may defal, ngi may étasal ca kaw. Kon xam nga bu ma neexoon toog, waaye duma ko def ngir Yàlla ak yéen. Di leen gërëm, di leen sant, wa salaam.